Dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di dalal yéen waa BTV ak presse yi fi nekk yëpp, di la ziar yow en tant que doyen. Yow moom, on se connaît, voilà. Donc bés bi daal, su ma doon wax, damay wax ni aw ma daal bés bu ko gën a rëy, ndax rëyug bés ak taaram paaseetul. Yàlla dogal nga am bés boo xam ni da nga koy def, def ko jihaad ci diine, def ko rek ngir Yàlla, sans intérêt ni rien. Sa mbokk yeeg sa am di jàmm yi la Yàlla booleen ñëpp ñëw. Kooku boo sant loolu si Yàlla, amul loo leen looy sant. Kon daal li ma la mën a wax si gàttal mooy bis bi daal, bés gën koo kawe si man. Waaw, thème bi, xam nga, xool nañu société bi, xool jamono ji, xool ni àdduna di doxee, gis actuellement li xew te gën a xew, nga xamee ni mooy defar dëkk bi wala mooy li nga xamante ni mooy yàq dëkk bi, muy ñaar, góor ak jigéen, ñu boole leen ñuy sëy. Si biir sëy bi nag, kenn ku nekk si ñoom dafa am loo xam ne daf ko war. Ñu war a waxtaan si wàllu sëy pour seet ci wàllu islam, mais pas ci lu diine. Si wàllu diine laa wax. Bu fekkee nag si wàllu aada la wala si code pénal wala kooku moom si autre chose, mais si wàllu diine islam, ki ñi maye muy sëy tey jigéen, lan moo ko war, fan la war a dale, fan la war a yem, ak lan moo xam ni su ko defee am na problème ak charia également. Mais ki nga xam ni mooy góor te jëlit ki mu jël, lan moo ko war si moom, ak lan mooy li nga xamante ni su fekkee defu ko am na lu diine teg si kawam. Kon loolu moom la ñu war a waxtaanee, mooy thème bi tey. HEB, waaw.
Waaw, imaam day, bokki jullit yi, mën na maa am ci moom témoignage bu baax a baax. Témoignage bi am ci moom rek mooy xam naa ni moom Yàlla def na moom dëggu na, te ku dëggu nag lépp loo song rek, incha Allahu taala, kanam lay jëm. Beneen bi ci sax mooy léeg-léeg nga dégg wala fii di wax ni diw dafa maa jege ba du ma ko mën a seede. Maanaam boobu da ngaa nar wax li am rek, waaye bu fekkee li am rek nga war a wax, lum la jege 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 nga mën a wax. Jege na ma nag ndax ñoo bokk ndey ak baay, muy sama ñaareel bi toppa, macha Allah, toppul ci man. Waaye nag ma di la xamal ni ku baax la, jullit la, ku dëggu la. Li ko jàmbur yi seedeel yépp, ay bokkam mën nañ leen ko seedeel. Liggéeyam ci bokk gi, ci biir ak ci biti, lu mu ci man mi ngi ko ciy def. Yàlla dogal itam nag Yàlla may ko xam-xam, wax dëgg Yàlla, te mu yéene ko ñëpp nag. Nun de ay magam lañu, waaye dañoo wëlbatiku jël cëru kilifteef jox ko li waj illaahi taala, te topp sax ci ñun nag. Waaye loolu moom yéene nañ ko ndax moo ko mérito, incha Allahu taala. Kon daal lii mën nañ ko wax ci Oustaz Babacar Fall di imam fii, macha Allah, di suñu rak joo xam ne am nañ ci moom mbégte lool, te duñu dañ di am ci moom mbégte, incha Allahu taala. Loolu daal la ñu amoon ci moom la ñuy wax.
Grand, yaa baax, mënul weesu yaa baax. Imam, man sama imam bopp la, ndax man damaa ñàkk waajur, papa ak yaay. Mais imam mag la si man, mais teewul moom mooy sama papa, ndax lépp lu papa di defal doom rek, moom man la ko defal. Fépp fu papa di taxawu doom, man la fa taxawu. Moom ku ko gisul, man la koy laaj. Man ku may seet, moom la may laaj. Ñu ànd nag si lu baree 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 bare bare. Mu nekk nit koo xam ne nii nit ku spécial la, nit koo xam ne nii, grand, booy wër mbaax wala modestie wala élégance wala dëggu, boo demee ba si moom da ngay dëpp, ndax deful dara ngir teewaayu bakkanam. Te pourtant am na lu ko Yàlla may, mais doxewu ko, waxewu ko. Mbokk nag jaral ko lu ne, nit doomu aadama ni moom jaral ko lu ne, dëkkandoo jaral ko lu ne, l'islam jaral ko lu ne. Mu nekk koo xam ne nii on trouve même plus les mots lu di ko ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak wér la si barki Seydina Mouhamed.
La Marème Diop di jaamu Babacar Fall, di jaamam, di xaritam, di soppeem. Jàng yi, conférence bi ba mu ko commencé ba léegi, bis bu nee ma ñëw, te bu ñu ñëwee kontaante rek la ñuy am, ndax bu ñu nee diwa baax, ñu ni laajal mbokk yi, bu ñu nee diwa baax, ñu ni laajal dëkkandoo yi. Kon jàmm rek lay am, ndax dëkkandoo yi gërëm nañ ko, mbokk yi gërëm nañ ko, te ngërëmte si wewu tànk lay doon. Te Babacar bu fekkoon ne dafa meloon neneen, kon ñun duñ fi ñëw. Waaye ñu ngi koy ñaanal Fall, lu mu mën ren, bu déwénee yal na mën lu ko ëpp si kàttanu Yàlla ak barke Serigne Babacar Sy.
Nitu daara yi ñoom dañuy wax ne ki gën a nay, ki gën a nay soo ko doon wër mooy borom xam-xam, parce que xam-xam bi mu am Ah, pour mu partager ko ak ñeneen, rawatina moom xam-xam bi ko Yàlla jox, ginnaaw xam-xamu sharia bi, xam-xamu baatin bi ko Yàlla jox. Nee naa la da ngay ñëw mu jox la xam-xam ba pare lambaat poosam jox la teraanga. Sang bi loolu yombul, ku Yàlla dimbalu mun loo ko. Kon loolu moo nekk ci moom. Gis nga jëmu ji, sooy wax ci moom te ki ngay wax xamul ci moom dara, dafay jàpp ne sax yow am na leneen looy xool, bakkan ngay waxee. Waaye billahi lazi la ilaha illa huwa, ñun romb nañ fu ñuy waxee suñu bakkan ngir moom. Defal nañu tarbiya boo xamante ni ñun dara feesatul suñu bët, dara feesatul suñu bët ngir li mu def si ñun moo tax. Te jàpp naa ne yow am loolu si xam, macha Allah.
بسيد عدناه حضرته حبا له مولاه. Yow yonent bi يا سيدا مولاه قد دعاه لحبه إياه واجتباه. خذ بيدي، خذ بيدي، خذ بيدي، خذ بيدي إلى العزيز الصمد. أنت الذي توصل كل عبد إلى مرادي بدون كد.
Unité bii ñuy wax unité 9 te bokk ci Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque 1, ci kaddu ñi nga xamante ne bii ñoo ko dëkkee te ŋànk li nga xamante ne lii moom mooy néegu Yàlla bi di jàkk ji, ak ñi nga xamante ne bii mooy soxna yi ak doom yi ak dëkkandoor yi, ñëpp ñoo bokk yëkkati seen kaddu, muy kaddu jàmm, kaddu yërmande, kaddu barke, di ko ñaanal mbooloo mi fi teew di ay góor ak ay jigéen, ak mbooloo mi nga xamante ne bii itam teewuñu fi te bëggoon fee teew te Yàlla dogalu ko. Ñoom ñëpp la ñu boole kaddu googu. Di jël nuyoo bi itam nag di ko teg ci suñu loxo soppe, suñu loxo xarit, suñu loxo rakk, suñu loxo óllëre, suñu loxo dëkkandoor boo xamante ne bii bu ñu nawloo la, muy Serigne Babacar Fall. Mu jotaleel nu ko ñi nga xamante ne bii ñooy ay kilifaam, di baayam, di magam, di Serigne Mouhamadou Fall, nga xamante ne bii Babacar jox na ko cër ba ñu xam cër boobu. Mag la bu mu bokkal ndey ak baay, waaye cëru baay la ko jox, ndaxte dañuy wax kabiru axiihi bi mansilatil ab. Famille ki ci mag day wàcc wàccuwaayu papa. Mu nekk xadis boo xamante ne bii Imam Ahmed moo ko solo.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Aleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di ci jiital imaam yi ñu fi fekk ak délégué yi ak ñi jiite dëkk bi ñu fekk ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kilifa yi ñu fi fekk yëpp. Babacar Fall mi woote bis bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa kilifa yëpp ak xaritam bi mu couplé tudde ko bésu Serigne Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax ne kontaan nañu. Di wax ne kontaan nañ ci ñëw fii, ndax bi ñu ko Serigne Mbaye waxee keroog bi mu ko tuddee rek, dañu xam ne am na bis, ndax moom dafa nekk ku sori ci ñun, ku bokk ak ñun lépp, ànd ak ñun lépp, ñu bokk lépp. Tey bu Yàlla dogalee bi ma toog jox ma micro ni ma ooyee monsieur le maire, moom mii kenn ëpp ko ci lim ci liggéey. Man mii di waxee yéen sax xam naa ne moom moo ma ci ëpp lim ci liggéey. Kon nag bu amee bis ñu tuddee ko ko, mu ànd ay mbokk am ay xaritam, kiñ ko tuddee aussi ñu xam ko bu baax, Kon ñëw fii mënuñoo am mbégte mu ëpp mbégte mi ñu indi ñëw fii tey. Kon nag Serigne Baye, sa bis bi xamal ne fonk nañ ko lool lool lool. Babacar Fall mi ko organisé aussi bisam bi fonk nañ ko lool. Kon nag di wax ne kontaan nañu lool ñëw ci bis bi. Kontaan bi am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Bu dul dara sax ñoo fekkee si jataay bu mel nii ñu fi tagg yonent bi ak niñ koy tàggee ak taggin bi ak kilifa ñi fekk fii. Bu ñu fi xamuloon kenn sax war nañ fee ñëw ut si ay xéewal, ndax xam nañu ne tant bii tantu ay xéewal rek la. Ku ko ronu ay xéewal la nga fiy jëlee. Bu ñu romboon sax xamuñu fi kenn sax war nañoo dugg ronu jël ci xéewal yi dem. Kon nag bi ñu ci boolee, ñi ñu ci boolee dañu di sant di leen gërëm, ndax boole ngeen ñu pour ñu ñëw ut si ay xéewal. Fii ku fi ñëw rek ak noo mënti toll, xéewal yi moo ëpp doole loo fi indi. Kon nag xéewal yooyu ngeen ñu boole ba ñëw jël si ko, ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm.
Yàlla na Yàlla fay la. Xam nga nit nite rek lañ koy doyee. Nite njariñ rek lañ koy doyee, njariñ rek. Bu dee kenn du ko cadre wékk, kenn du ko lekk, dañ koy gas suul, médd la. Kon moment bi ko Yàlla defee muy nit di fonctionner, njariñ rek lañ koy doyee. Waaye itam ànd ak njariñ loolu lépp nag dafa am yoon, ndax ñaare dañuy jàpp ni nit ki buñ ko joxee pouvoir rek, ku ko xam rek da nga war a dem mu tiba jox la. Fekk du noonu. Bu ñu ko joxee ni ko yaa fi nekk, ñi mu fi fekk ñoo war a ànd ak moom liggéey, te bañ yaakaar ni dañuy dem root, du noonu. Ni nga def baax na. Fii du tey la njëkk lii di fi am, waaye tey la njëkk meer ñëw fi.
النبي لما خرب من القلب نقل أسيل ترندو سن بابكر أتقو.
Jaam dafa war di sant. Fii ak sa xel a ngi si Yàlla, da nga war di sant. May moom am na ba pare. May weesootul Yàlla def la nit te xëyuloo ko fu tax mu def la ko. Loolu rek may la. Yàlla def la nit te xëyuloo ko fu tax mu def la ko. Te jombul woon si def la Njaga Njaay ngay daw Kolobaan. Lu si yoonam dara nekku si. Transport urbain yi Yàlla jombul def la ko, wala mu def la Jakarta sax ngay servir ay carotte, yoonam nekku si. Xalifa, yaa ngi dégg? Mu def la personne boo xamee ni benn élément melul ni yow, teg la service bu tuuti, dig la fay goo xamee ni amul fu mu yem. Aline, nga fexe ba mënoo jubóog moom. Te li gën a yéeme mooy bés bi. D'accord ngeen ni 24 heures la, 25 minutes rek la la si Yàlla soxla. 23 heures 35 yépp mun la seetal foo ko def. 25 minutes yi moom man maa ko soxla muy julli juróom. Lu mu bari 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 bu ne 5 minutes muy 25 minutes, mu bàyyi la 23 heures 35. Moussa, mënoo jubóog moom. Ah, sa moroomu nit daaj la benn place ni la 8 heures de temps ngay liggéey ba weer dee par jour. Ma seet ba xam la 5 laa lay fay wala la 10 nga nangu. Nan ko seet rek. Te kat yow mi ñu dig juróom-ñetti waxtu ngir salaire u 150 000, yaa ngi xëccoo supplémentaire. Bu gaa yi continuer nga ni pourquoi ma ne continuer wu ma pour xaalis bi gën a yokk.
Yow mën nga juboo kii, waaye Yàlla mi nga xamee ni moo la bind, def la ngay nit, teg la service bu tuuti, dig la fay gu rëy, nga sàggane ko ca inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat. Ñan ñu yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna baax na, waaye wa yuqtuluuna baax na, wa'dan alayhi haqqa fi tawrat wal injil wal quran wa man awfa bi ahdi min Allahi shay'an. Waxul minal muslimina. Toujours damay wax ni pour être toujours muslim danger la. Muslim kaafir rek la gën, mu'min rek la Yàlla di jaayanteel. Muslim, mu'min, kaafir. Waaw kay, moom mooy examen bac yi ñu def nii. Mu'min moo admis d'office, moom dafa jàll. Bi si biti la rek, góor a dofuloo. Moom bañ na ko ba ki mu yor nu mu ko tuddeeti? Déedéet, wax ma tur wa. Xéewal, waaw kay. Te kat ndaw si tuddul xéewal de, xéewal la tudd, mu ni xéewal. Xam nga ni kooku moom nangu na moom. Voilà, nangu na. Ñoom nag ñu doy waar lañu, ñoom ñu doy waar lañu, waaye góor ñit ñu doy waar lañu. Ñaari doy waar yooyu daje moo tax Yàlla wàccee li mu wàccee nii, na bi wax ko. Kenn ku nekk seet ba xam kàddu yooyu Yàlla wax liñ ci jël ak li Rasulullahi wax, lu si sa wàll ak foo si tollu. Pénc mi mënul baax mukk fii ak sëy yi baaxul. Pénc mi mënul baax mukk fii ak sëy yi baaxul. Waaw, léegi nu seet ba xam jigéen ñi jamono bi ñu toll fii ñu toll, xeeti sëyin yi ñuy sëy, islaam la wala aada la? Dafa jaadu. Jamono bi ñu toll nii, jigéen ñi xeetu sëyin yi ñuy sëy, xeetu sëyin wi islaam la wala aada? Waaye jamono yi ñu toll, ñu xoolet góor ñi façon yorin wi ñuy yore jigéen, islaam la wala aada la? Loolu moom moo jar a seet. Yoon wi Yàlla waxoon ni bu ñuy denc soxna nañ fa dencee, bari na ñu bari dañuy denc, denceetuñu foofa. Wax naa ko Oustaz Mohamed Jaxate, wax naa ko Oustaz Fall Mañang, wax naa ko Oustaz Dam, ñu si doon waxtaan, ma ne leen sëy farata la. Maa la wax loolu. Fii nag ba balaa ma fiy jógee, lu ma la wax dinaa la Yàllaa ko xoole yonent bi. Su ma paree nag bay gërëm kooku sama mbiri bopp la. Ah, moo gën a wér. Lépp loo wax te adresse bi du Yàlla, du yonent bi, waaye ngi ni siiw taxaw bu fukk a d'accord du ñàkk fukk yi taxaw weddi. Sànq dama dégg gone gi ni lan kiraaman kaatibina lu mu sa teg maa inal la fi naimin Sénégal bañ way nal fa jeeri la fi jayimin Sénégal nangu. Ah, loolu fi am xaaloo kay, loolu moo fi nekk. Gis nga fii ak delloowuñu suñu jëmm yi si Yàlla, assumer suñuy responsabilité, am fit. Góor day ñeme. Bu ñu la jëlee ba jàngal la ba pare jongal la, noonu la tudd, noonu la tudd grand. Boo gisee ñuy am problème, ñun ñuy am problème, xam nga lan mooy suñu problème? Lan moo tax ñu tardé? Lakk wi ñu nàmp la say baat ñu war koo tudd, dañ koy bañ a wax ci suñu kàllaama. Looloo am. Ah, boo ko waxee ci français kenn du ko wax dara, nga wax ci arab kenn du ci wax dara, waaye yow lakk wi nga lakk yow boo ko ci waxee tremblement de terre la, mais nite woo. Noonu la tudd. Xam nga boo demee bay wax baat bi da nga koy wax ñépp dégg ko, xam ni kii nii la tudd. Gannaaw bu ko ñépp xamee nag, mën nga ko kinaaya, dootul aay, ndax boo sa àggee daañu xam ni lii waxoon na ko.
Waaye rek ni mu tudd si arab bi rek di dem, ni mu tudd si arab bi, gone yi ko màgg rek, loolu rek lay wax, loolu rek lay wax, doo ko xam. Léeg-léeg jonga ma romb la daagu nga ni sa taat wi rëy na. Taat la tudd. Noonu la tudd. Noonu la tudd. Déglu rek ma ñëw. Loolu mooy turam si ñun, si suñu làkk. Zakara boo ko waxee lan la? Olof la. Arab la. Waaw, léegi laaj naa leen nu mu tudd si suñu làkk. Bu ngeen ko xamee, nu bàyyi ko. Kon nañ dem. Ah, seet leen wax ji, sëñ bi, nañ mbir mi dañ koy seet si mu. Nun waxi jàmbur rek la ñu sélectionné, moo tax du ñu dem seen, du ñu dem mukk. Lii nu doon dañ ko ragal, jarul nëbba, noonu la tudd, nan ko wax. Wax naa ni bu dee kaw nun baykat yi, je suis fils de paysan, man baykat laa, du ma ñu teeru de. Bu dee sa kaw ga, nun baykat yi dan daan toog ba yàgg bàyyi ni hey, jox ma as lëf. Boo ko waxee xale Ndakaaru ñu yaakaar ni sexe la. Fekk du foofu jóg. Du noonu, du noonu de. As lëf mooy lu tuuti rek, du awra. Mag ñi loolu la ñuy wax. Jox ma as lëf si xorom, jox ma as lëf si suukar, jox ma as lëf si nangam. Maanaam lu tuuti rek moom la ñu tuddee loola. Goneeg teeru nag boo leen ko waxee rek ñu foog ni Roqee Mbay la. Loolu tremblement de terre la, sëñ bi, baaxul. Dafa war a leer nag. Olof, maanaam walaf bi, walaf. Walaf mooy nit ki, olof mooy wax ji. Walaf mooy jëmm ji. Jëmm ji moo tudd walaf. Làkk bi moo tudd olof. Waaw kay. Kàlloor ak baljat xàmmee nga ko? Kàlloor ak baljat. Ah, waay sa waay yow. Dégg nga, ñu ñëw. Yàlla dafa ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen dee dencati jigéen, waxal jullit ñi nee leen nañu denc ñii. Muy bind bi gën a terre à terre ci hadis yi nga xame ni xale yi soogay dugg arab sax xam nañ ko. Kon mag ñi waruñu ko fàtte. Alaaji, yaa ngi dégg? Tunkaxul ban li maaliha wa jamaliha wa fa alayka taribat. Jeex na. Waxuñu la fa alayka bi taay fiin. Ah, loolu la Moussa Diallo. Gaa yi taay fiin rek ak taay Coca Cola. Ma ni man Coca Cola bi ñu naan laa si xam. Taay fiin la, taay Coca Cola la, dagg gone gi dañ ko dagg fu lu ñuy dagg day nàcc. Ma ni nit, ma ni xoolal sëñ bi. Non, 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 sëñ bi, góor gi imam, yëf yi du dem. Du ñu am jàmm parce que taay bi la ñuy xool, dagg bi nii ko Yàlla orienté. Waaye yooyu la ñuy seet, du dem. Yow daa xool taay bi rek, taay bi, taay bi, taay bi. Li ma naar ba waxoon ba ma nekkee Mauritanie, dañu toog rek. Xam nga Sénégal yi dañu grave. Ñoom li ñuy seetlu si jigéen, loolu tax duñu am mukk ku baax. Dañuy am benn grand place, bu ñu toogee dañ fay wàcc, toog di damier. Ma doon si woon nag champion, mënoon naa ko lool. Mënoon naa lool damier. Bëri nag laa mos sama, ndax benn yoon laa bëri ñu daan ma, ma bàyyi. Kooku moom mënu ma ko woon wax dëgg Yàlla, waaye damier moom, non, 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 moom cadre laa si woon. Ñu toog rek nag, bu ñu toogee Sénégal yi.
Mais yow daa nga tooñ paa bi de, dina ne woon làmb kii la woon.
Waaw, sama papa moom ancien gloire la woon. Heureusement paa bi moom bëri na ba dee na nag. Sama papa dee na, dee na moom, xam nga ni dee na. Bëri na ba bàyyi, musul daanu, musul niil. Parcours sans défaite ni nul. Lépp victoire la.
Kon doon na ko ci côté boobu.
Doon na ma ko ci côté boobu moom. Benn yoon laa bëri ñu daan ma, te ki ma daan, non, sëñ bi ni ma ko ëppee sax dafa ëpp. Mais séeréer la boo xamee ni séeréer si kuyu bu moytu leen. Moo tax bi ñu Yékini mooy roi des arènes, man il a raison. Xale bu tuuti xalifa. Booba maa ngi sa daara jee jàng, sëñ daam, waaye gis nga gone gi bi ma nekk carfal mu dóor ma mboot. Bi mu fenqee sama ndaal bopp bi si trottoir bi, dafa mel na timis dafa jot. Te ñu ngi si 2 heures, Yàlla xam na ko. Bi ma déggee ñuy nodd laa xam ne tisbaar a jot. Non, ma ni kii dootuma si jëm dara. Gone gu bon te soxor. Ah, du ma ko fàtte ba dinay tukki. Keroog laa bàyyi bëri. Suñu toogee di waxtaan, ñi nekk si damier bi, xam nga sénégalais yi dañu doy waar, Alioune. Dañu yóbbi góor lu ne. Bu ñu liggéeyee ba wàcc, jigéen ñi, xam nga Mauritanie moom dëkku jigéen la. Boo fa defee 3 mois rek, sëñ bi, ñaari baafale gone gi tegale yaa ko yëpp. Ndes ginnaaw moom doo ko wuti fenn.
Jarul lekk di wëngalu, day ñëw. Su ko defee bu ñu rombee rek nga dégg naar yi, Sénégal yi naan: "Mais gis nga taatu xale bi, xoolal taatu xale bi." Moom loolu rek la ñuy wax quoi. Assane di ma xool bu yàgg, mu ne: "Boubacar, ha." Ma ne ko: "Assane, xabaar chinois." Mu ne ma: "Yaxar, xanaa olof day lekk taat?" Ma ne ko: "Assane, yow yaa bon, olof day lekk taat." Mu ne: "Yaxar taat bi, yaxar taat bi, yaxar." Ma ni gaañi, Assane wax na leen dëgg yéen la, maanaam ñoom daal vraiment sëñ bi loolu kenn xamul lan la. Te wax na dëgg, parce que dafa dégg ñu koy jàmbat rek di ko tudd, mu yaakaar dañ koy lekk. Moom loolu si xam. Ah oui, wax na dëgg, parce que nit lu mu xamul daf koy laaj. Boo takkee borom diine, nga xëy liggéey dem wuti, mu nekk si njaboot gi, defar leen. Boo takkee borom taar, nga xëy liggéey dem wuti, mu yendoo toilette rek, toilette rek, defaru rek, defaru rek. Aayul nag borom taar aayul, bu aayoon du dem si course bi. Borom askan aayul, borom alal itamit aayul, waaye nag borom diine moo gën. Borom alal li si nabi namma, bu ko Yàlla dimbalee tuuti rek mu am ngëm, su leen Yàlla boolee, man toujours mënta nekk, genn góor mënu ko, man toujours genn góor mënu ko, mënul nekk, dafa mënul nekk. Man si poos poos, man si muñ, man si wér, man si maslaha, man si yar, man yooyu mënul nekk, kenn mënu ko. Dafay am loo man rek, am loo tëlee. Bu fekkee Yàlla dogal na nag lu jëm gémmiñ war a am te newul ci poos bi, bu dee borom alal la, bu ko Yàlla baaxee mu jël def si. Waaye ñoom it am nañu foofu ñaari njuumte. Li si ëpp ñi nga xamee ni dañuy épauler seen borom kër, bu fekkee monogamie la, kenn kenn la rek, jaral na leen lu nekk. Bu dee polygamie nag, bu defee ren balaay defati déwén, ndax day jàpp ni loo jox aawa bi, ñaareel bi la koy yóbbul. Looloo tax seen def-def yooyu duñu koy def. Waaye xam nga, bu la Yàlla dimbalee ngay jigéen, soo demee bay def, bul xool li ngay def, ki nga koy jox fan la koy def, du sa problème. Yow defal si ki nga war a def rek, bàyyi ak Yàlla. Soo bëggee am an jabalil waladi, yombul. Alioune, xam nga doom dina juddu majeur, jàng li mu war a jàng yépp, mu diir yaa ngi dégg, plasté ko. Sëriñ bu ne musu ko fa ñaanloo, ndeke yaay ma ko gàllankoor. Gis nga, wërsëg ñetti tomb la. Benn bi njëkk mooy bi ko Yàlla bindee jeex na, parce que wa ma min dabbatin fil ardi illa, kon jeex na. Loolu moom dootul lu ñuy làmba moom, tout le monde d'accord nañ ci. Ku mu doon, Yàlla bind na sa wërsëg si kaamu si. Léegi lii problème bi mooy ñëw gi it mënul ñàkk, gannaaw bind nañ ko, waaye gaaw gaag yeex ga fa la coow la ne. May waxtaan ak benn waay ba yàgg, mu ne: "Ah, nun dey sëñ bi, nun dañoo ngi sant Yàlla." Ma ne ko: "Ah, da ngaa ñëwee bañ sant Yàlla?" Mu ne: "Déedéet, santaat sax laay wax." Ma ne ko: "Lu indi loolu?" Mu ne: "Nun daal dañu am benn waay bu ñuy wax Alaaji Aline Fall, moo ñuy waxtaanal si wàllu diine. Xam naa sax audio yi dinaa la ko envoyé, waxuma ko si dara, ma bàyyi ko si biir rek." Loolu gone yi wax. Ma jékki-jékki rek mu duut ma affaire yi, mu ni ma suñu groupe WhatsApp bi moo si nekk, moo ñuy waxtaanal nangam nangam. Ma kontaan lool, parce que bu la Yàlla mayee mbokk moo xamee ni nit ñi dañ koy tiitaroo, yow yaa war a gën a fier si ñooñu pour tiitaroo ko. Ñun nag suñu problème mooy dañoo soxor, dañuy bañ premier, te kenn di jiitu te Yàlla jiitalu la, mënul nekk. Kenn du jiitu te Yàlla jiitalu la. Waaw, léegi bu Yàlla ñëwee ni jongama yaa ngi nii, dama bind jongama yi pour yéen, daa ni jongama yi góor yaa ngi nii, dama bind góor ñi pour yéen. Léegi ku si war a fekki morom ja? Nun no waxuma doxaan, doxaan mooy saay-saay. Labat laa wax. Ñun ñoo war a labat wala jongama yee war a ñëw? Ah, góor la wax Babacar.
Waaye jongama yi ku ci am fulla.
Ah.
Boo gisee ko bëgg doxal.
Waraatu xadijatun Wa tuqaa wa zuudu fii sajiyatun wal xayaa. Ñun ñoo war a labat wala ñoom ñoo war a ñëw? Bayit bee tax, bayit bee tax de. Wa tuqaa wa zuudu fii wal xayaa. Nabi ka defoon wala Xadija? Lu leen tee ñëw? Ah, madame la maire amul. Ah de, ñëw leen géew. Ah, ba affaire bi du foofu. Boo gisee ku tuur sa ndoxum bët nekk yow. Non, mais wàññiwul dara. Ah, lu mu ko wayee? Mu ne ko looy xaar? Wax ko ko. Gis nga xalifa, gis ko bëgg di ko minimiser dafay lambal jigéen. Te gis nga jigéen ñetti sens yi amu ko, benn rek la am. Temps itamit yàggul. Su amee 18 ans ba balaay am 28 ans mën na am ku ne. Bu ko paasee nag tokaar la, dootul aw say deri. PMI wu ma nag, mosuma carte PMI. Déet bu déet, damay bañ ñu ni ma lu tax nga xam ko. Comme nit laa ne si nit ñi dama koy dégg, waaye mosuma ko jëfee njuur carte ma PMI de. Daam daam, dégg nga? Ah, déedéet, dégg nga? Jigéen dafa am pour gis góor. Jigéen day tànn borom kër. Góor moom moo apporté danger pour toujours. Góor moom danger rek lay dox. Moom na ndaw si jekk rek. Xamul borom diine la, xamul jinne la, xamul sàcc la, moom na jekk rek. Na ndaw si jekk rek. Ñee nga ca xeese booy, ñii ngi ci ñuule booy, ñii ngi ci taay fiin, ñii ngi ci poids lourd. Ma ni poids lourd nag moom góor gu si moytul poids lourd da ngay wàcc. Am na ponk li jigéen yoo xam ne bilaay boo leen waxuma la, la ilaha illallah, bul def erreur, buñ la téye li daloon góor gaa lay dal. Ku siy jël da ngay jël koo xamee ni da nga mën a jëflante ak moom, boo ko ëppul doole looleet ngeen xaw a témboo. Waaye jël si koo xamee ni sëñ bi neexul yëkkati. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu xasee ba defee mënoo leen wëlbati, gàng rek la ñuy def, duñ jóg mukk. Billaahi Yàlla xam na ko. Baaxul. Yàlla ni la jëlal ñaar wala ñett wala ñeent. Sëñ daam foofu dafa am sewe sewe bu doy waar bu fa nekk. Barki démb am na si gone yi ma gis si Asfiya TV la, noonu la ot kii ba teel ba tudd. Waaw, xale bu jàmbaare. Mu ni loolu tey balaa mu fiy jógee dafay leer. Ma ni ko wax nga dëgg, loolu dafa war a leer. Mas nañ ci wax jamono ca ndaam ba moom mii moo ni ma gàmmul, te wax na dëgg. Gis nga jàngkat boo nekkee ci tànt da ngay sensible, da ngay xam tànt bi lan la laaj. Bi ma waxtaanee tuuti ba dugg foofu, moom xam na ni fii ma dugg dañuy jëm ci wàllu grand-mère, te tànt bi laajul grand-mère, petit mère la laaj. Mu ni ma foofu baax na, gàmmul. Ma xam ni li ma wax noonu la, ma gàmmu. Mas naa ñaar la wax. Wasulaasa ah ok, wala ñett. Déedéet. Baye boo ñu bañ ma sarax, baye boo ñu bañ ma sarax man, parce que sànq wax naa ko mudir te bi ñuy commencé ñuy sarx fii laa ni gis nga fee rek la ñuy joxe te man duñ ma jox. Man wax naa la ko sànq, n'est-ce pas? Bi ñuy joxe, bi ñi di way dañuy dem rek. Bi ma commencé ba léegi gisugoo fi kenn, waaye ndokk baye boo ñu bañ ma sarax seen nañu téye seen sarax. Non, mani wuyu ma, mani kii moom sama sang la. Dëkk bi ndox mi ñuy naan jóge ñiij fa la jóge ngir lii ñiij la jóge kii. Ñoom Marème ña nga fële Touba lañ jóge, ñii ña nga jógee Mbaan. Ñëpp ñëwal nañu la. Kii moom la ñu ñëwal, ñëpp ñëwal nañu ko.
Dégg nga, gis nga boo nekk ci mbooloo, gis nga ñaari ñett yi da nga siy bàyyi xel. Ñaari ñett da nga siy bàyyi xel. Ñett bi si njëkk mooy boo toogee fii ñëpp wër la, ñett rek ay tax doo wax dëgg. Ok, kii day yow nag, yow tey da ngaa pose de ah. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Njuur du noonu lañ koy wax ci tubaab? Moussa, du noonu la? Je t'aime, ah, mooy nopp naa la. Jub na. Waaw góore waay, oh jaajëf waay mon frère, noonu la. Kii Rasulaay. Ah, wax leen bu ma si sariya toppee ngeen wax. Sama soxna la, du sama gel. Ah, loolu la Yàlla dogal. Ah ok, commandant waay, sama yaay, maa ngi ñëw fu ma jaar nag, loolu mënul ñàkk nag. Xam nga li ma la wax, parce que si diine laa nekk. Wuyu ma, mas naa la ñuy wax wasulaasa, te maa ngi si ñett. Man maa ngi ñett, ñi ngi nii toog cuubu ba niin nga naan ma du ma wax si ñoom. Waay, allahu akbar, doo nit. Waay waay waay, siggil nag yow tamit nag, yow bul def ay teraanga, kenn du ko yàq waay. Waaw góore Fall, ok, baax na, demal toog noonu rek. Ah dama xuloo nag, dama xuloo de. Sama waa ji daam daam daam, dama xuloo de, dama xuloo. Waaw leen kumba waay, ñi si des nag bu ko amee ku si am loo joxe, ndax nag wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen. Daan ngeen def ñaare bu seen mbokk daanoo ngeen daanule ko, waaye gisaguma leen, miiru leen sax. Dégg nga, da ngay toog fii si bërëb bi, doo ñemee wax dëgg fii, doo fi ñemee wax dëgg. Waaw, benn bi koy waral mooy bi si njëkk, Aline, li ngay tere nga mas koo def ci ku la xam ne fi doo wax dëgg, kooku doo ko wax, doo wax dëgg de. Boo ko waxee léegi ñu la ak yow. Ñaareel ba semu mooy nga ragal boo paree ñu duma la balaa ngay ñibbi. Moussa, bu loolu boo amee doo wax dëgg, wax ji da nga koy defar parce que jàpp nga ni boo fi jógee musiba dal la. Jeex na wala? Ñetteel ba mooy fii nga toog daf lay wir ni tey boo fi jógee balaa ngay tëdd ñoom commissaire xoj la, parce que lu jëm biir amu fi. Ngay neexal nag pour am lu mel nii joxe si dépense. Ñett yooyu man benn daluma si, kenn mënu maa tee wax dëgg. Beneen ñaareelu ñett ya mooy ñett rek fi nekk fii nu toog. Kii daf may raw, lu ma wax xeeb na ko. Kii dama koy raw, lu ma fi firi yéem na ko. Ki ci des noo tolloon, lu ma firi neex na ko. Mu ni wasulaasa wala ñett, wala la wax, wala ñett. Mas naa ñaar, wasulaasa waawu istihnafiya la, du waawu atifa de. Wa alihi ak ñoñam, wa alihi alwaawu istihnafiya. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla looy wax, wa sallallahu, wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéwal. Waaw googu ngay jël teg ko, teg ko. Boo nee nag, boo jëlee waawu istihnafiya changé ko ak waawu atifa, daf lay andil problème. Problème bu muy andi mooy boo nee mas naa ñaar wasulaasa ak du dem. Mas naa ñaar, wasulaasa ak ñett. Ñaar ak ñett ñaata la? Waru baa muy ñaata? Bu ko defee nga daganal ko, fekk yaa ngi si njaaloo. Mas naa ñaar ngay wax, wasulaasa wala ñett, waru baa wala ñeent. Fa in xiftum alla taadiloo, jeex na. Maanaam du départ, Yàlla départ wul un góor. Yow yoroo benn, bul ni baax na, bu ko baaxal ci pareegu ma. Déedéet, kan la yow? Yow góor benn nga. Yow Yàlla na la Yàlla yërëm, waaye gëw ma ko. Ah, mooy lan? Góor benn nga yëg, waaye benn nga rek, amoo sens.
Ah, mooy lan? Ah waaw, maanaam ma bàyyi kon fi ma ne woon, kooku de mooy randul. Dégg nga? Waaw, xeex na. Da ngeen di takk jigéen ñi, takk leen si, takk leen si jigéen ñi. Su ko defee bu ngeen leen takkee, affaire bi diisul. Wa an Muawiyata al-Qusari radiyallahu anhuma mooy wax de: qultu ya rasulallah, ma xaqu zawjati ahadina. Sunu problème a ngi noonu, ah Cheikh, foofu mooy sunu problème. Bu lekk, bu xiifee, bu raflee nga sàng ko, boobu mooy ñaar. Waaw, ba mu ko ñetteele dafa wax ni wala tadribil wajhi. Waaw, bul ko dóor ci kanam. Kon dóor islam andi na ko, mais occidentaux yi bañ nañ ko, mais occidentaux yi waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, islam a wax dëgg. Moo ko Yàllaa ko wax, Yàlla da ko wax ci alquran, yonent bi indi confirmé ko ci hadis. Boo ko defee fii léegi ñu bind kayit bu ndaw yóbbu la jéggitali. Te am na jigéen ñoo xam ne ni ñuy saware si yóbbu seen borom kër yoon dafa ëpp. Man dama xamul lu ñu leen def te du noonu. Ah waaw, du noonu. Mbir mi maanaam du xeex. Mbir mi du xeex, du dër bi, da du sax basangi. Maanaam jigéen buy sëy dafa war a nangoo, dafa war a muñ. Gis nga juróomi jikko yi, jigéen ju ko yor, boo ko xamee bu ko jël, bu fekkee nga jël ko bàyyi ko. Jigéen bu am fit, jigéen bu am fit baaxul. Jigéen bu man dox baaxul. Waxoon naa fii daaw ni jigéen ñëpp, jigéenu xarasi tane, jigéenu bëy bu demee taabal ja, bu duggee carotte doxi, bu duggee ñaam bi doxi, bu ndugg matee mu doxi, bu ñëwee bu raxasee jën yi doxi, bu roosee génn, bu tayee daal di dem ni ma baaral, day dox rek. Jigéenu bëy baaxul. Jigéenu nag ponkalaay may tax gëpp rek lay def, du la amal benn njariñ. Te nag jigéen day oyof, da ngay xaw a kii, xaw a kii tuuti, mën a orné wu sax, xaw a tëb, ci la bokk. Gis nga yii yonent bi tuddoon, benn bi am na solo, mais dafa metti. Xamoo ni takk yépp li ci gën a garaaw mooy nga takk jigéen bu rafet, moo gën a dangereux ci àdduna. Dootoo liggéey, foo xëyee foog ni Iba Caam nga sa ginnaaw. Booy dem da nga koy teg ci kanamu oto bi. Yow boo boroon bi boo taaye woon bay sëlma sax xalaas ngay wax. Way mbay baax na nag, parce que dana di coono, dan taxit boo wàccee nga teel a ñibbi, waaye doo am jàmm de. Wallaay doo am jàmm, Yàlla xam na ko, doo am jàmm mukk. Waaw, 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 xam nga loolu dafa metti. Te yonent bi nee na la anna laahu an-naazira wal manzura ilayhi. Mu ni Alaaji Tafsir Sakho dafa wax ni dafa wax am genn góor bu am jabaru xale, mu rafet lool, mu dem ba toll ci feebar, feebar metti lool, jabar ji di ko toppatoo. Ñu toog tuuti, ñaari xaritam daan ne asalaamaaleykum. Góor gi commencé jooy, jooy jooy yu metti. Jabar ji ni ko nijaay, looy jooy? Nijaay diw ak nijaay diw ñoo lay seet si. Mu ni ko seet si wu ma de, aw dong la noo xool. Du la billaahi bu reppee du ko tee dee. Ah moom la, aw kay, aw kay ñoom la Moussa.
Ab lébu, ab lébu la.
Dégg nga loolu coono boobu moo si nekk. Bëgg nañ ko mais dafa am coono. Mais nag baax na si beneen côté, parce que boo xëyee da ngay teel a ñibbi. Waaw, da ngay liggéey à temps, teel a ñibbi, doo jàdd. Moo gën ku ñaaw. Jigéen bu ñaaw guddee àll rek, gaaraas dem yee bu ne yaa koy tëj te fekkaa moo fa soxla. Waaye da lay wér ni rek tawarkàlla, boo demee la ngay fekki doo bég mukk. Foofoon Ousmane dafa doy waar. Kii rafet fitna la, kii ñaaw fitna la. Waaw, léegi seen ana lu tee léegi ñu yem léegi si ki nga xam ni moom diine, parce que ku ñaaw moom man du ma si def, du ma si dem.
Doo am jàmm, da ngay liggéey ba wàcc war a nopp lu gën a sonn ndax ñaawaay. Waaye nag góor ga ne woon na ku am kóllëre la moom ñaawaay, ndax loo gën a màgg mu yokk. Waaw, loo gën a màgg rek mu yokk. Su ko defee mu ni boo ko mënee ñi nga njëkk a takk def si ñoom la nga war a def pour nga jël keneen, ñoom amuñu droit pour tere la nga jël keneen. Parce que itamit bu ñu leen fi bàyyee problème day am rek. Léeg-léeg nga gis fii tabarakallahu ñu bari fi lool. Bi ci des boo demee bay denc, na nga moytu denc, bul yàkkamti de. Gis nga sa moroomu góor bàyyi soxna nga jël ko, kooku weddi waxu góor paase wu ko. Waaye boo àggee fi mu génnee woon, yaay génne sa bopp. Waxuma ki sëy ba borom këram dee, kooku jarul moytu. Kasa jara moytu mooy ki ñu takk tey dee suba. Non, man duma fa jaar. Non, non, Ousmane, waa ji tey la takk dee suba. Ñu ni ma léegi sa waay ji kii moo doon soxnaam, kaa ñi dénk la koy merci rek laay wax. Serigne Mbaye kooku wóorul, ñu takk takk la tey dee suba, yow nga dem, wóorul. Ki si yàgg nag ba njaboot si borom këram dee, kooku muñ na. Jigéen juy sëy day moytu jigéen ju ñu fase, du école.
Tata ma nga juddoo ca Alwaar ca diwaanu Podor, way borom ndege